Ñuy tamp ci loxo bi, tamp bu wert. Soo màggee, boo ko xoolee, ñu ne nañ la yaa ngi ci diine yahud ji, doo ci génn. Comme ci loxo yi laan bind, ñii ci diggi ginnaaw yi, léeg-léeg nga gis loxo bi yahud bu ñu bind mooy sibxa. Yàlla nag ne dinañu xam ne man maa leen dàq suuf. Comme dañuy suuf loxo yi pour ba ñu génn ci bind yi, man damay dem ci xol ba roof liimaan. Moom màgge du tax mu rocceeku, tawtu du tax mu rocceeku, xoos du tax mu rocceeku, day ànd ak borom ba faw. Kon wa man ahsana, ana kana dàq mën a taqal minallaahi ci Yàlla, moom mi dem ci biir xol taqalaate fi ki taqal ci loxo kii ci digg ginnaaw mu ñun ñun abiduna lu qul atuhaajuunana, nee leen da ngeen di dàggante ñun fillaahi ci amug Yàlla, ne ne ab arab du doon yonent, te woo moom rabbuna wa rabbukum, moo yónnee ci yéen, yónni ci ñun. Wala naa ñeel nañu amal naa sunu pay jëf ju rafet, wala kum ñeel leen amaalukum seen pay jëf ju ñaaw. Wa nahnu nun am defee noonu muxlisuuna way sell la ñu jaamuloo ñeel Yàlla. Am déedéet, bal la taquluuna dañuy wax ni inna Ibrahima wa Ismaila ak Ismaila wa Isxaqa ak Isxaqa wa Yaquba ak Yaquba wala asbaata ak sëti Yaquba ya, ñoom dañuy wax ne kaanoo nekkoon nañu hóodoon ci diine yahud aw nasaara, am ñu ne déedéet, dañ nekkoon ci diine nasaara. Ñoom ñoo mën a saxal loolu. Léegi maa ngi leen di laaj, xul laajal ma leen, a antum yéen yahud yi, a antum yéen nasaraan yi, a'lamu yéen a ëpp xam-xam am laaw wala Yàlla ëpp xam-xam? Yàlla ëppale moom ñu bind. Kon kañ li ma wax am, li ñu wax amul. Wa man azlamu, amul kenn ku gën a mën a tooñ li man ci nga xam ne katama nëbb na saadatan xam-xam ëmb bu nekk ci moom mi ne laay tukkee ci Yàlla, te mooy xam ne kii nabi te xam ne ci millati Ibrahima la nekkoon, nga dem di ko nëbb. Wa maa laahu déet borom bi ngeen amal affaire bi xaafilin di sàggan lu toll ni tarfatal ayni ama taamaluuna ci li ngeen di liggéey guddeeg bëccëg. Tilka gor yaa ngoog ummatun xeet la ñu woon, liggéey nañu ba jàll, xat xalat wéy na ñook la ñu def, yéen a aya nag, yéen itam yéen a xoof léegi. Xat xalat wéy na laa ñeen na xeet woowa, yóbbuwaale nañu maa kasaba lu ñu fàggu woon ci wiiw. Tey nag yéen a fi des, ne leen wóor na bu ngeen di départ it wala kum ñeen na leen maa kasabtum lu ngeen fi ramassé ci wiiw, ne leen wóor na kat wala tusaluna deful laajante dem ca yahut yi di ko laaj lu xeeti Muhammad def, wala dem ci xeeti Muhammad di ko laaj lu nasaraan yi def, wala dem ci Ibrahima Samb di ko laaj li Ibou Sakho def, wala dem ci Ibou Sakho di ko laaj li Ibrahima Diop def. Déedéet, wala tusaluna ama kaanu yaamaloona, kenn ku ne li nga def dañ koy bind te xam nañ ko. Sadaqallahu l-aziim. Barakallahi taala wa barakaatu. Ñu leen di ziyaara bu baax, di leen baalu àq. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Li ñu jotoo or day ci lim bareegul, waaye oyofal gi ci Yàlla def ak tawfiq, li muy néew néew, Yàlla na ko def ci li ci def ba ñu sottal ko lépp, te it mu dajeeg ngërëmam bi jaay xayri lenin. Suñu mbokk moomu ku baax la, comme ni ko kilifa gi waxe, ñu ngi ci xisb bu ñuy wax sa yaquulu. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ali baytihi ajma'in. Wa radiyallahu an sahabati wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmil qiyam. Rabbi yassir wa la tu'assir. Nee nañu siin gi nga gis mu taxaw ci bopp yaqulu ji, Ji du woon yaqulu, xaala la woon. Xaala jooju li ci dugal yaa gi, dugal ci siin gi, li muy doon doon benn araf, nekk na ci dalaa'il nubuwwati wa risalati lil Mustafa. Siin googu, ndax gaa yi tasrif dañuy wax ne baatu xaala li mu njëlbeenoo woon xaawala, ndax maal foog ñetti araf yi maas. Faala la toujours, faala, faala la bi fatxi, am na faala bil kasri, am na faala bi dammi. Xaala moom faala la bi fatxi. Kon cosaane baat bi xaawala la woon, waaw gi dafa maasoon, liif gi waaw la woon, ñu maas ko yëpp xaawala. Ñu ne araf bu dee te waxoon naa leen démb, liif dafa dee, waaw dafa dee, yaa dafa dee. Jamono bu ñu profité ba am masque, waruñoo am masque, mais bu ñu amee masque dañ leen di siif, nangu masque gi. Suñ koy nangu nag, dañuy xool araf ba ko féete droite, ñu seet araf woowu bu laajoon xëcc lu koy xëcc, bu ñu nangoo maskaam googo, soppil kooko ndimbaliku kaay. Moo tax bi mu dee xawala, ñu ne arafu ràgg du maas. Su maasee li ko jiitu fataate mooy xaaji, dañ koy soppi mbijjigaam, ñu dindi waaw def liif, muy xaala. Jox ko, nangul ko xaala dal di ñëw. Léegi nag wax na lay firi, te it wax na kenn mënu cee dëkk. Ci boo daree làkk-làkk wu tas di nga mës a waxi wax na, xanaa bu yàggee di nga waxi, dina wax boog, dina wax fa mu bokk ci. Ñu indi nag mu daarixu, ñu ne nag elaw bi baat boobu nekk maal di lu ñu def ba noppi, liggéey ko pour mu doon lu ñuy def te defaguñ ko, mu indi ci yaa. Yaa gi bu dikkee ci fi liif gi du dox, yu xaalu lay doon. Dafa dal di nekk rakkabal joo xam ne naayib lay nekk. Mu daal di xalaat nag ne ah, baat bi dafa ci saaw na wul woon liif gii, kon naa fi delloo li fi nekkoon. Mu daal di indi waaw, muy yaquulu. Yaquulu di firi dina wax. Siin gi nag la fa ko ci dugal. Siin taswif la, lu ñu nar la te du doon tey, du doon ëllëg, du doon ginnaaw ëllëg, mën naa dem ba mujjug àddina bu siin tàbbi. Mais yaqulu bu duggee, lu ñu defagul la, mais mën nañ ko def balaa jant so, mën nañ ko def ëllëg, mën nañ ko def ginnaaw ëllëg. Mais bu siin duggee rek nga xam ne ñëwagul, ñëwagul. Sa yaqulu, yaqulu mooy dinañu waxi. Sa yaqulu ji nag bi mu ko ci duggee, da ngay dal di firi xel seet nañoo waxi lu mu yàgg-yàgg. Mu ngi mel ne rek nga ne sa élève ci sa biir classe jamonoy jàng, bàyyi li ngay def, dinaa la dóor. Kooku moo di sa yaqulu, dinaa la dóor. Yàlla mën nga koo dóor balaa ñoo wàcc, mën nga koo dóor suba. Mais soo ko ne dinaa la mës a dóori, man naam doo ko dóor ba faw. Dinaa la mës a dóori, ah, dinaa la mës a dóori, kooku daf la bu kenn xamul kañ la. Muy siin gi bi ko nabi wax ak bi muy am dafa sore. Moo tax ñu ne dëgg dëgg waa ji yonent la. Nabi bi lislaam di door a feeñ, booba ci kaaba gi la daan jublu di julli, di ci jubluy julli, di ci jubluy julli, ba Yàlla dogal mu gàddaay dem Medina, sensé na xibla, bàyyi kaaba gi, jubluutu ci, di jublu Beytul Maqdis. Sababu jublu Beytul Maqdis boobule, ñaari xiila wax nañ ko ci. Propagande la woon, ndax Medina dafa bëri yahut, dafa bëri nasaraan yu mën a jàng, te Beytul Muqaddas mooy seen xibla yahut yi. Mu doon ci jublu nag pour.
Propagande leen ko ñu ne keeg mën a bokk diina. Ñaareelu xiila bi mooy Alquran xamle woon na ne nabi dina julli xibla tey ni dina am ñaari xibla. Boo gisee saaba yu mag yi di tiitaroo, ku ñu waxal na la man duma sa moroma, man sallaytu xibla tey ni, man ñaari penku yëpp bu muy xew ñu di ci julli fekk naa ko. Loolu nañ ko wax, dinañ wax, dinañuy tëgg nit ne haajara ajratayni wa salla xiblatayni, borom garaat la, ndax ñaari gàddaay yi def na ko. Ndax gàddaay bi ñu sa gàddaay ñëw Medina, gàddaay yi nañu def Habsa, gàddaay Habsa am na ñoo xam ne fekku ñu tuub, ñu mu fekk ñu tuub ñooy mag ñi. Moo tax bu ñuy wax ak ñoom bëgg leen a jox garaat pire ne salla xiblatayni wa haajara ajratayni, ñaari gàddaay yi gàddaay na ko, ñaari penku yi julli na ci. Bisimilah, yonent bi di julli di jublu baytal maqdis, bàyyi Kaaba ga. Yahut yi nag di bàkkoo Muhammad diiney Ibrahima ji mu wax ne moom la ko Yàlla siiwarloo, dëggu na, ndax léegi mu ngi jublu ci xibla baytul maqdis. Biñ demee ba xam ne am na client, masalan xel yi dal na moom ci xolu boppam, jam-jam yi ko gaa yi jam naan fii la daan jublu, ba mu yàgg mu bàyyi ko jublu fii. Ak it nag nit pay nataalam da koy neex, màkk gënal ko, muy xalaat rek naan ak a neexoon ma amaat ordre pour di jublu Kaaba ga, ndax coow li bari na trop. Ginnaaw loolu it sama cofeel jógu fa, moo di siin gi. Yaa ngi ci Màkk, yaa ngi war a dem Medinatul Munawwara, yaa ngi di door a fekk grade bi, waaye lu mu yàgg-yàgg sa yàquulu xel seet naa waxi bis. Ña koy wax nag du sax ñu am fulla, sufahaawu jaayil yaay wax, jaayil ya ci ñan la ñuy bokk? Mina naasi, ci yahut yeeg musrikiina. Dinañu mës a wax ne maa wallaahum, lana leen tax a tourné, an qiblatihim, ci seen jublukaay ba, lati jublukaay ba nga xam ne kaanoo nekkoon nañu alayha di ci jubale seen julli. Pourquoi tey ñu tourné jox gannaaw Kaaba gi giñ daan jubale seen julli? Yàlla na ko lu yàgg-yàgg baat boobu dina jibi, waaye bu boobaa am nga ton xul tontu leen ne lillaahi ñeel na Yàlla mi tax may julli, masriqu fi ñuy wax baytul muqaddas, wal maxribu ak Kaaba gi. Fa lillaahi ñeel na Yàlla masriqu la ko dale fa jant bay fenk, wal maxribu ba fa muy sowe. Kon kañ kooku mooy ki nga xam ne yahdi dina tette man saawu ku ko soob ila siraatin, jëme ko ci yoon mustaqimin wu jub xocc, te mooy diine lislaam. Du noonu? Comme man bu ma jubloo Baytul Maqdis Yàllaa nga fa, su ma jubloo feneen Yàllaa nga fa. Li am solo déglu baatu Yàlla, fu ma jublu loo ma jublu ko. Am na jamono mu sujjóotloo malaaka yi, sant leen ñu jublu ci Aadama, jublu leen Baytul Maqdis, jublu wu leen woon, jublu leen woon Kaaba ga, daf leen noon jublu leen ci Aadama sujjóot. Keroog ku jubluwul woon ci ku jublu woon ca Kaaba ga sujjóot dañ lay duma. Kon li am solo imtisalul awaamiri, topp rek li ñu santaane, bañ a def lu la neex wala li dal sa xel. Arab ñun diine Muhammad sunu xibla mooy Kaaba gi, yahuud yi seen xibla mooy Beytul Maqdis, catholique yi seen xibla mooy jant bi, fi jant bi fenk. Soo dëkkee Sénégal nga xam ne penku Sénégal mooy fi jant bi fenk, soo xoolee kar, soo xoolee jàngu yi, église yi, dafa mel ni ñoo jàkka yoo bokk fu ñu jublu.
Li ko jur nag mooy xibla Sénégal dafa féete fi jant bi fenke. Ñoom nag jubluwuñu xibla, ñu ngi jublu fi jant bi fenke. Buñ demee ba ca Kaaba ga, daa gis jullit bi jox fi jant bi fenke ginnaaw, jublu moom Kaaba gi. Ñoom nag toujours ñu ngi continuer nag jox gannaaw Kaaba gi, jublu fi jant bi fenke. Nga xam ne ñoom jant bi dong la ñu diir, waaye diiruñu Kaaba gi. Ñun diiruñu jant bi, Kaaba gi la ñu diir. Fii nag dañu bokkandoo lu ñu dañu bokkandoo sens. Sens bi jant bi fenk ci Sénégal mooy sens bi Kaaba gi féete. Am na réew yoo xam ne jant bi day fenk fii, ñuy julli jox ko gannaaw ndax Kaaba gi lañ soxla. Buñ demee it Kaaba gi gis ko bu ñuy julli dañ koy wër kàpp kàpp kàpp. Su fekkoon suñu xibla jant bi la, kon benn sens la ñuy taxaw jublu ak jant bi, waaye dañuy wër Kaaba gi. Kon ñun ñëpp Kaaba gi la ñuy diir. Catholique yi ñu ngi diir jant bi, yahut yi di diir Baytul Maqdis. Rasulullah nag bàyyi fi suñu xibla bi di jublu fële ngir ñaari xel la yooyu ma wax la. Xel mi nag nekk ci Makka. Xam nga jàngoon ngeen démb fa aynama tuwallu fa zamma wajhullaahi, jàngu leen ko démb. Fa aynama tuwallu, fu ngeen fi féetale seen jaamu te muy ndigal, fa zamma di ngeen fekk foofu wajhullaahi, peegu Yàlla bu nangoo, wajhullaahi, peegu Yàlla bu nangoo. Kon masriq amul solo, maghrib amul solo, simaal amul solo, aymaan amul solo. Li am solo mooy imtisaalul awaamiri. L'islam dafa nanguwul ifraat, nanguwul tafrit. Ifraat mooy ëppal, tafrit mooy tayal. Tisbaar ji boo sonnoon ba julli ko ñetti rakk, Yàlla day bañ fokkat yi mat. Julli suba boo sawaree ba def ko ñeent day yàqu, foog ci dee nga yem. Yàlla dafa bëgg bu ne anawaa ñëpp dem, bu ne arrêt ñëpp taxaw. Waaye ma àgg fii door a taxaw, wala ma taxaw fii balaa wax taxaw leen, dañ lay delloo li nga def. Yarhamukallah. Lu dëgg. Wa kasaalika keef gi xam nga lu ma dugal, yahdi ji la dugal si keefe kasaalika joo gis dafa am lu mu dugal. Wa kasaalika nii ma leen jubale man yasaaw ila siraati mustaqim, ci loolu laa dëgg ba def jaal naakum, tànn leen, def leen yéen waa kër Mohammed ummatan ngeen diw jiwu wasa tan wu diw tànneef, wala ummatan ngeen diw xeet wasa tan wu diw tànneef ci maandu. Lu tax ma bind leen, tànn leen ci biir mbindeef yi, jukki leen dañ ci fële, mooy li takkoonoo ngir ngeen nekk suhadaa di seede ala naasi ci yonent yi. Ala naasi ji yonent ji la, mina naasi ji la, yahut yi la, ngeen seede yahut, ngeen seede yonent yi. Su ko defee wa yakunu nekk ar rasulu Mustafa ci boppam sayidan di seede aleykum ci yéen. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla wax na ko ne sa xeet wii muy yéen ak ñun maa ko tànn bi kenn laata juddu denc ko, ni ngay tànni jiwu bi nga laata dëgg sa sàq denc ko. Li ma leen soxlaa nag bés la. Bismillah gi ilimaan gi, li ma leen soxlaa bés la. Bés bi mooy bu jaanama ñëwee ba liñ ci muuroon mooy muri ko, ñépp gis ko. Ñi ma yónne woon di yonent yi dinañu tiit lu ñuy am am wàccuwaay. Ñi ma yónnee woon ci ñoom it dinañu tiit ba miim. Su ko defee ma ne yonent yi, yéen di laa yebaloon ci gaa yi, ndax wax ngeen ni ma waxoon? Ñu ne ñu ngi nii de, dañu dëgër bopp, waaye waxoon nañ leen ko. Gaa yi ne waxu leen lu woon dara kat, dara ngeen ñu waxul woon. Jaanamaa ngee tàkk jëm ci ñun. Ah, Yàlla daal dina nag yonent yi, yéen kat li leen di sowe mooy ngeen am ay témoignage, seede ngeen di am. Su ngeen ko amul tey ma boole leen yéen ñëpp duma. Yonent yi nag ne ko noon xeetu Muhammad ay sunu seede. Ñu jëli ñu nag ci benn magasin, jiital ñu indi, ñu ne rang leen, seede yaa ngi ñëw, rang leen, seede yaa ngi ñëw. Ñu agsi, ñu ah, Yàlla ne yéen ñii, ñii dama leen yónni woon ci ñii, ñii ne wax nañ ko, ñii ne waxuñu ko, lu ngeen ci xam? Ñu.
Ñu ne ñun ñii, ñu ne leen axaka yonente yi waxoon nañ leen ko, dañu bañ. Xeet woowa nanu lu ngeen ci xam te fekkewu leen ko? Ñu ne ñu yonente la ñu wàcce woon ci noonu, mu jox ko téere, Yàlla wax ko ca. Ñu ne ana yonente bu? Ñu ne Rasulullahi la Muhammad. Ñu jëli ko mu ñëw. Nabi dafa ñëw pour seede noonu, ñun day ñëw pour seede yonent yi. Ñu Yàlla ne nabi: yow ñii yaa leen wax ne gaa yi jotal nañu ñële? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ku la ko wax? Mu ne ko yow. Ñun Yàlla def jugement bi, ñu def jugement bi, ña bañoon ña lakk leen, ña nangoo ñu dem àjjana. Moo tax kazalika jaalnaakum, denc naa leen, ummatan, ngeen di groupe, wasatan, bu di tànneef. Lu tax? Li takunu, ngir ngeen nekk bu àlaaxira, suhadaa, di seede, ala naasi, ci yonent yi. Suñ leen bëggee weddi nag, wa yakunu, nekk yéen, rasulu Mustafa saahidan, di seede, aleykum, ci yéen. Ku ne di seede nga am seede. Dëgg kon xeetu Muhammad foor na. Wa maa jaalna am defu leen loolu wëlbati huma nee naa la jaala saara xaala xaala ñoo bokk bu ak si am nekk ijaasiya ak yoo xam ne day nekk naqsaan. Wa maa jaalna wëlbati huma xiblata, jubluwaay bii nga jublu léegi, lati ba nga xam ne kunta nekk nga alay di ci jublu, muy Kaaba gi, na nga bàyyil Baytul Muqaddas, te digal naa ko mu julli jublul Baytul Muqaddas 17 weer. Ñii ne 16 weer la. Dara taxul nag tey ma ne la sanseel xibla beeti, jublu fa nga jëkkoon di jublu, illaa li naalama, ndaree ngir nu xamle. Du caageen pour moom Yàlla mu xam-xam na day weer man yettabi ña nangoo topp rasulu, ndigali nabi, bu ne nii la ñu ne nii la, bu ne fii la ñu ne fii la. Ma jukki leen ba ñu xàmmee leen mi man ci ñi nga xam ne yéen xali bu nabi waxee fu leen neexul ñu rekki la ala xabay i dellu ginnaaw ak seen tëstën. Waaw, wa in kaana am defu leen loolu, in gi mu xafafa la, waaye nag mu saqaqa la woon, in ju diis la woon, innaha la woon, ñu oyofal ko. Wa in kaana, donte nekkoon na tourne bi la kabiratan di tiisit, wa in kaana ànd ak naka noonu nekk na la kabiratan di lu tiis a tiis a tiis ci daan jublu fii di jublu fii ba mu yàgg ñu ne bu leen fi jublooti, jubluwaat leen fii ba mu yàgg ñu ne bu leen fi jublooti, ñu ne lu tiis la de. Xanaa lu dul ñii ilaa àlla la seen gaa yi nga xam ne adda jubal na laaw Yàlla seeni xol, ñu xam ne lu ne bi wax moom la. Waaw, ñooñu de ñoom foo na jublu woon ñu jublu fa. Am na ci gaa yoo xam ne dañu toog di waxtaan ak nabi ba tisbaar di jot, defe naa xibla baa ngi changement, xibla ngi ñëw ginnaaw tisbaar jëkk tàkkusaan. Julli tisbaar, jublu fi ñu jublu woon démb, jublu woon fa bërki démb, jublu woon fi ca weer wale, jublu woon fi ca weer wale, jublu si tey ci suba. Avant tàkkusaan Jibril ne dareet ne ko bu tàkkusaanee wëlbatil xibla bi, tey changement de xibla am na, jublul Màkka. Am ñu julleeg ne bi tisbaar dem seen kër, ngaan ko jot leen jotu ñëw dellu si, yëgu ne changement xibla am na. Mais ñi ko fekk bi ñu jullee bay ñibbi, fekk leen seeni kër ñuy julli jublu Baytul Muqaddas, te kuy julli kenn du wax ak ñoom, dañ ñëw ba tolloog seen nopp dee leen ne leen affaire am naa changement de xibla am na léegi. Ñooña ñaari rakk yi ñu defee dañu tourné ca saafa sans contrôler, sans laaj dëgg la am du dëgg. Bañ leen ko déeyee rek leen dal di tourné ak seen deuxième rakk yi ñu def jubale ko Kaaba. Loolu si la ragal bi noonu la jullit di doyloo morom ma. Mooy la nangam am na, nga ne waaw, waaye foo ko déggee, ku ko wax, mu kii mu kaa weeru feeñul, waa Tamba war ko gis te Ndakaaru gisu ko, waa Bargny war ko gis, am fi ñaay kooku du liimaan. Al muslimu man salama nafsuhu, man salama ala yadihi muslimin, ak itam man anqaada nafsuhu ila awamirillahi. Dégg nga, ñu ne nag musiba am na, Yahuud yi ak naafiq yi di critiquer naan nabi lor na ñi dee woon ci weer wii, ndax moom na leen fee xibla, et puis jublu nañ ci ba dee, mu ñëw ne fii du xibla. Ñooñu perte nañu, ñooñu oor nañu du leen jariñ dara, julli nañu du leen jariñ dara, asaka nañu du leen jariñ dara. Yàlla ne ëpp naa loolu, ne wamaa kaana, xool leen, Yàlla tontu wax boobu ne wamaa kaana, goree diwul, gàttul xel mukk laawu Yàlla li yu di an di neenal imaanakum jullit ñi dee biñ laata sensé xibla bi, ndax ci ndigal la ñu dee. Ina naa naka Yàlla la raufun borom ñoo wante la, rahimun ju di bari yërmande bi naa si ci jullit ñi. Dina bi bëggee ñu sensé xibla bi, da daan def toogaayam li ci ëpp day xool asamaan de teeru Jibril. Xat nara ki la ñuy wax xatu tanqiix la ko kii def de, waaye daal day niroog xatu na mu tuddati tanqiix tawqiixa la day ñu dul woon ak li borom saa bi def tanqiix, ñu def ko tawqiixa. Xatu tawqiixa mooy ak sig loo doon séentu. Xat naraa gis nanu nun Yàlla taqallubu wajhika, teen gi ngay teen sa kanam gu tedd gi fi samaa yi jëme ko ci wàll gi la wax yi dikki. Yaa ngi teen rek di teeru ku la wax ne jublul kaaba ga. Tey jii dinaa la defal li nga bëgg. Fa la nu walliyannaka, dinañ la jox ndigal sant la nga jubale sa julli xiblatan, jubluwaay boo xam ne tardaaha, di nga ca kontaan ndax moo ne ci sa xol. Kon nag fa walli, tourneel, wajhaka, sa jëmm ji, sataral masjidi, jublu wala digg. Satr dina firi digg, dina firi sens place. Sataral masjidi ca côté jàkka ja alxaraami ga dégguñu armal, wala sataral masjidi ca digg kaaba gi la araam. Jullil léegi te tey jii jublul foofu. Yow laa wax na bi léegi maa ngi ciy boole ñëpp. Wa isuma kuntum, fu ngeen mën a nekk yéen jullit yi, julli jot ngeen taxaw di julli, fa waloo, jubale leen, wujuhakum, seen jëmma yaak seen julli ga, satrahu, ci digg kaaba ga. Wa inna la seen gaa yi nga xam ne oto joxe leen kitaaba, téere bi ñuy Tawret, la ya'lamuuna, xam nañ ne annahu changement xibla bi alxaqu, lu sax la, min rabbihim, gu tukkee seen borom, ndax Tawret indi na ne yonent bi bu ñëwee dina jundi nangama weer fii. Tawret leen jël indi na ko. Wa maa laahu, deet Yàlla bi nu amal affaire bi, xaafilin, di sàggan lu toll ni tarfatal ayni, ama taamaloona, ci li ñuy def ñoom yéen jullit ñi ci nangu ndigal. Bu la neexee nga dindi taa tomb gi def ko yaa ne ama yaamaloona, li ñuy def ñoom yahut yooyu ci bañ ndigal. Dara umpuma ci. Xam naa ne giñ naa ne waleen atayta, giñ naa ne donte joxoon nga, donte indiloon nga lazina, gaa yi nga xam ne oto joxe nga leen kitaaba, téere ba muy Tawreet ak Linjiil, nga indi leen bi kulli ayatin, bépp preuve ci na Yàllaa ma sant lii it, du taxit ma tabi on ñu na nga topp xibla takk sa jublukaay bii. Man xam naa loolu, loo leen mën a indil ci lay dañuy lànk. Xam naa it ne comme yow xas nga dégg sama ndigal, wa ma anta, déet yow it, bi taabi in ngay nangoo topp mukk xiblatoom, seen jubluwaayu julli. Kii nag Yàlla daf ko def pour dagg xemante fi jullit yi ci tuubu gaay yi, di leen wan ne lu yàgg-yàgg du ñu ñëw, comme yéen lu yàgg-yàgg du ngeen dem, yéen ñëpp, ñoom it lu yàgg-yàgg du ñëw. Kon nag maa ngi laa giñ, dama giñ indi it lan mooy lu am mukk. Wala in billaahi, doonte jox nga leen, a doonte indil nga leen, wala in atayta, doonte indil nga leen, indil nga lazina, gaa yi nga xam ne oote joxe na leen kitaabu, téere ba, bi kulli aayatin nit ma tabi'u, duñu nangu siiwar xibla takk sa jubluwaay bi. Xam naa ne it wa maa anta, déet yow, bi taabi in ngay nangu siiwar xiblatoom, seen jubluwaay boobu ñox Baytul Maqdis. Wóor na ma it wa maa baaduhum bi taabi qiblata baadin, wa maa baaluhum, déet nasaraan yi, bi taabi in ñuy jubale qiblata baadin Baytul Muqaddas, wa maa baaduhum, déet waa Baytul Muqaddas it, bi taabi in dit jublu qiblata baadin fi jant bi fenke. Nasaraan yi duñu jublu mukk fi yahud yi jublu, yahud yi duñu jublu mukk fi nasaraan yi jublu. Xam naa ne yow dootoo jublu fi ñuy jublu mukk. Kon nag na ku dem, na ku nekk dem ak diina ji. Yow nag yow laay waxal, yaa ma intéressé, maa ngi laa yëgal ne Li ñuy tabax te boo doxee ginnaaw topp ahwaahum lu lay neex ba jublu fu ma la jubluwul, ne la wóor ne min ba'di ma jaa'aka, ginnaaw ba nga xamee ne indil nañ la minal ilmi ci woyu, innaka yow idan bonte na la wóor ne la mina zaalimiina bool nga bokk nga ci way tooñ Yàlla yi. Rasulillahi sallallahu alayhi rasulillahi. Yàlla de moom amul ci maslaaxa dara. Waaw, boo fi ne ñukk li ma la wax daal dem defi lu leen neex, coupé naa ak yow, coupé nañu, coupé nañu, définitive na, rompre naa ak yow, suñu coopération rompre naa ko. Dañu saay saay rek, waaye la fii na gaa yi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen kitaaba, Tawreet ak Linjiil, ñoom yaarifuunahu xam nañu nabi mu nga fàng ci Tawreet, melo, jikko, jamono, tur, lieu, xam nañ ko de, dañuy dof dof rek, xam nañ ko. Kama yaarifuuna ni ñu xamee abnaahum seen doomi ndigg yi. Kenn ku ci nekk sa doom ji nga jur ni nga xamee ne kii sama doom la, noonu nga xamee ne Muhammad mi mooy Muhammad. Abdullah ibn Salaam mu rafet wax ma de, ba mu ko déggee def na ma de laqad araftuhu ina raaytuhu kama axarafu ibni wa maarifati li Muhammad azaddu. Xam naa nabi ba ma ne salaamaaleykum rek teg sama kanam ci jéem laa xam ne kay Muhammad, ni ma xamee doom yi ma jur te ni ma xamee Muhammad sax a gën a dëggu ni ma xamee doom yi ma jur. Ababacar moom bi aay bi ñëwee def na billahi xam ne Muhammad Yàllaa ko yónni moo ma gën a wóor ci xam ne doom yi maa leen jur, ndax sama jabar xaama fu mu awoon. Mën naa giñ ne bi Yàllaa ko yónni te sama jabar mënu maa giñ ne maa jur doom ji, ndax xaama fu mu awoon te jur doom dafa yomb lool. Boo gisee téere yi nee na Yàlla borom sutura la, bu àllaaxira du oo kenn ci sa turu baay. Bari na koo xam ne sa jabar ci sa néeg génn ko ëmb wasin nga ngénte ko tudd ko te tuddaloo doom bi, ndax jur doom yomb na trop. Nit mën naa roote sax jur fa doom indiwaale, nit mën naa dem marché jur fa doom indiwaale. Xam gi Yàlla xam loolu tax nag bu àllaaxira du wax kenn doomi diw, yaay yi rek lay oo, diw doomi diw, jigéen ñi rek lay tudd. Ana doomi Fatimatu, ana doom mu Seynabu, ana doomi Roqaya, wala ana doomi Aliyu wala doomi Mohamed, du ko wax. Su ko waxee di nga gis doom joo xam ne kay wuyu ne mooy baayam ak ka ngénte woon du doon benn, te kon musibaam. Yéeg ci kaw kaaba gi julli doo am julli. Boo taxawoon ci kaw kaaba gi julli fa, foo jublu? Te ci kaaba gi lañ wax ne nga jublu. Soo duggee ci biir nag julli ci naafila dina wér, mais boo duggee ci biir julli ci farata du wér. Pourquoi? Dañuy wax la nga dàmbale kaaba gi tout, te bi nga duggee ci biir am na côté bu la féete ginnaaw. Am déet? Côté boobu nga féete ginnaaw boobu bokkutu ci, boobu dàmbale woo ko. Moo tax mën ngaa na bi dugg na fa naafila guddi keroog ba mu tojee Màkk. Ñu ne lu fi nekkoon di poire nangu naa ko, lu dul ñaar, si xayitu képp lay delloo ak miftaahul bayt. Génne leen bagage bi, nga xam ne ñoo saay-saay bi ñuy génne bagage bi, génne nañu statue maam Ibrahima, mu ngi taxaw, ñu jébbal ko nabi. Te kat biñ ko defalee statue ba noppi, dañ ko jox benn Mariama mu yor ko nii. Ismaïla ñu def ko noonu, jox ko benn Mariama mu yor ko. Yonent bi ne xam ngeen da ngeen di fen, kii mosula jaar ci lii, teg ko dal dugg ci biir, jublu fii julli, jublu fii julli, jublu fii julli, jublu fii julli. Ku ci Yàlla yóbbu Màkk nga dajeeg sàddaan yi di sa xarit, mooy ñi nga xam ne ñooy occupé, ñoo yor liggéey bi, bani say bala boo leen neexalee dinañ la yéegal ba ca kaw terrasse ba. Am na cabine bu ñuy ubbi, ñu ubbi la nga dugg ci biir barastiku ñëw ci kaaba gi. Mais diggante foofa ak fi ngay ñëwee ci suuf, téere d'accord nañ ne bokkul ci àddina. Boo fa demee nangu ko, ndax lëndëmam fa goo xam ne amul fenn, fenn, fenn. Lëndëm la goo xam ne sax dañ ko sentir. Waxuma sa bët yi doo gis nag dara, dara, dara. Sa baaram yi moom doo ko mën a gis. Ki lay guidé Da ngay dégg ak yëngu rek, waaye doo ko gis. Ba cëppeeloo nag, ndéem Yàlla baaxee na la ba nga dem fa ngay naafila, bul jublu benn sens rek naafila, ndax kon dajale woo néeg bi. Da ngay tourner di tourner ba ñeenti côté yi mat, mu door a mën a tudd naafila mu doon. Waaw, wa aysu xarajta, foofu voyagé ba julli jot, yow nabi, fa walli wajhaka shatara al masjid al haram. Ak ñoom it di wa aysuma kuntum, yéen ñi ci des, yéen ñëpp it, fu ngeen fi mën a nekk di voyagé mbaa ngeen dëkk fa ba julli jot, fa wallu, jubaleen, wujuhakum, seen jëmm yi, shatrahu, diggi Kaaba ga. Lu tax bu saxee ba sax ba sax ba sax, li alaa yakkoona, ngir dootul nekk, li naasi, ñeel yëwóot yeeg musrikiina, hujjatun, layu werante, aleykum, ci yéen. Illa lasina, ndara ñi nga xam ne salamoo na lu ñoo tooñ, min um, ci ñoom. Ñooñu nag ñoom foog ñu werante te mu la tax ñu noppi. Waaye li ma leen di dénk, falaa taxshawhum, bu leen leen ragal ngir seen ñaawu werante, wax saw nii, ragal leen ma ci bañ a def li ma wax. Bu yàgg yàgg wala wuti ma dinaa matal ni'mati, xéewal lislaam bu mu mat sëkk, aleykum, ci yéen, wala lakum, di ko defee it dinaa fexe ba yéen ñépp taxtadoona, ngeen soobu yoonu jub. Mu jën a am de. Wala ni'mati aleykum amulam, al yawma akmaltu aleykum mujjul jib ëppalu ñu dem. Kama arsalna mutaalliqun bi uttima, keef googu ngi dugal uttima wala uttima, dinaa matal, dinaa matal. Kama arsalna, ni ma yónnee woon ngir matalal leen, rasulan, ndaw, fiikum, ci yéen, goo xam ne minkum, nit la ni yéen, di arab ni yéen, di quraysi ni yéen, yatloo, koo xam ne dana nettali, aleykum, ci yéen, ayatina, alquran, wa yuzakkikum, mu di leen laabal ci bokkaale, wa yuallimukum, mu di leen xamal kitaaba, farata, wal hikmata, ak sunna, wa yuallimukum, ñu du deñ di leen xamal, maa lam takunu, loo xam ne nekku leen woon, taalamuuna, di xam ko. Faskuruni, yéen ñëpp fàttaliku leen ma buñ noddee, su ko defee azkurkum, ma fàttaliku leen bu ngeen tàllee seen loxo di ñaan. Faskuruni, fàttaliku leen ma ci seen dund, azkurkum, ma fàttaliku leen bu ngeen dee. Faskuruni, fàttaliku leen ma bi ngeen wéree, azkurkum, ma fàttaliku leen ci seen feebar. Uzkuruni, fàttaliku leen ma ci jamono bi ngeen bégee, azkurkum, ma fàttaliku leen seen njàqare. Waskuru, na ngeen sant, lii ñeel ma ci sama xéewali doole ji ma leen jox ba ngeen topp ma. Wala takfuruuni, bu leen weddi doole ji ma leen jox ci moye ko Yàlla. La ko wax. Borom téere baa ngi firi bu baax a baax. Fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen. Fàttaliku leen ma ka tahlili wa tahmidi, wa innama qaala bisalaati li anna sikra ima billisaani aw biljawaarixi aw biljinaani, wala sakka anna salaata jaamiatun li kulli sikrin, falqiraatu wa takbiru wa tasbihu wa duwaawu sikrun lisaaniyu. Nee na boo gisee ñu tuddee faskuruni, julli leen ma, askurkum, ma fay leen. Li tax mu tuddee julli sikkar, mu tudde ko julli, nee na da lay wóor ne sikkar ay façon la, sant ci la, laay laay ci la. Daf ci am nag boo xam ne làmmiñ a koy wax, am boo xam ne cër a koy def, ak boo xam ne xol a koy def. Mu di la wóoral nag ni julli moom dajale na mbooleem xeeti sikkar yi. In julli sikkari xel a ngi ci, sikkari xol a ngi ci, sikkari làmmiñ a ngi ci, sikkari cër a ngi ci. Ndax jàng yi ngay jàng ak kabar yi ngay kabar ak sabal yi ngay sabal ak ñaan yi ngay ñaan, loolu lépp sikkaru làmmiñ la. Rukkooxu, sujoodu, kooku sikkarul bi jawaari ay la, sikkari cër a ngoog, xusooxu, xudooxu, muraqaba, sikkaru xalbiya, toroxlu, Ak rafeeñal ragal Yàlla ak fuuglu wanteeg ne Yàlla ak may gis, kooku si kër xol la. Kon nag bu ne uskuru nii, jullil leen ma, uskurkum, ma fay leen, uskuru nii, fàttaliku leen ma, uskurkum, ma fàttaliku leen. Ma dem diggante. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa yi gëm Yàlla, astaino, na ngeen dimmandikoo ci bagage àllaaxira, bagage bi jëriñ àllaaxira. Li ngeen di dimmandikoo ba mën a àgg ak moom, dara raw ci bi sabri, ci muñ. Muñ ñett la: muñ lu Yàlla tere ba doo ko def, ak muñ lu Yàlla santaane ba antan koo def, ak muñ balaa bu mu la teg ba doo saalit. Yooyu ñetti muñ na ngeen ko jàpp, na ngeen ko dimmandikoo. Wa salaati, ngeen teg ci nag di fàttaliku borom bi ci julli. Ina laa naka Yàlla maa saabiri na ndimbalam ànd naag woy nangoo muñ ya. Du noonu comme day muñ lu nag dal di indi attaquement, xeex, te xeex muñ a koy def. Wala taxooloo mu ngay bégal pour ñu mën a muñ. Bu leen tuddee liman ñeel jëmm ja nga xam ne yuqtalu, dañ ko boom fi sabilillahi, ngir yëkkati baatu Yàlla. Ñooñu ñu rey ci jamonoy jihaad, bu leen leen tuddee te am waatun ay niiw, duñu niiw de. Bal hum ñoom ahyaun, way dund lañu, walakin li fi nekk la tusuruuna, façon dundi woowu xamu leen ko yéen. Ndax arwaawu suadaaw yépp wax nañu ne ñu ngi nekk ci joxu picc, jox mooy fii fi la seen ruuxu di dem. Li tax suadaaw li muy foor foor yëpp, awliyaaw yi leen gën a foor. Awliyaaw ñoom seen ruuxu duñu dugg ci biir jox yi, joxi picc yooyu la Yàlla yaatal dugg ci ruux yi ñu deewoon ci jihaad. Picc yooyu di naaw ci biir àjjana, di dal ci garab yi, di ci lekk, ñu di ci bànneexu, ñu dem ci kawsara di ci naan, ñu di ci bànneexu. Lawliyaaw yi nag du ñu ne ci biir jox yi, ñoom dañuy ne ci kaw garab yi ci seen jamono soxla fa, di dem ci teen yi ci seen jamono soxla fa, waaye ci seen bopp lañ ko yemale. Len bi yaaw yi ñoom ci bâtiment la ñuy nekk, ñu ne ci garab, ci biir bâtiment la ñuy nekk, yoo xam ne yii li ñu soxla lépp nga ca. Te it ku am yitte ku mu doon, ñu dem wallu ji la ci biir aljana. Rasulullahi nag dafa nekk moom ruuxam dafa nekk ci kaw, nekk ci suuf, di xettali ci barsax, di xettali ci àddina, di jëfandikoo naka neex. Mas naa leen wax fii, xam nga fàtte ngeen ko déet, ne fii firi naa fi 10 at yu toftal aaya bi, ma di ko firi niñ ma ko firi léeg ak ni ci sa saraa yi wax, waaye ama ci mafhum, dégguma ko piir. Benn at laa ko dégg piir piir. At mooma Makka laa jëm. Waxoon naa leen démb fii ne maa ngi yelwaan juróom benn paasi Makka, maa ngi leen koy waxaat. Ko am ñaar baax na, ko am benn baax na, ko am genn wàll gis keneen ko am genn wàll ngeen boole jox ma. Ci yoonu Makka laa xam dégge aaya bi. Dañ toog nii ci siisi photo yi, avion bi di naaw ba mu yàgg, am jëmm yu ñëw, kenn ku ne sa kanami photo yi mu naj ko lu mel ni taabal génn ba ñu daj. Ñu indi palaat teg ci, indi kaas teg ci. Palaat yi yàpp wu ñu lakk la, kaas yi ñu ngi ci def lu sedd, defaale ci itam lu tàng. Indi waale nañu, indi nañu bi indi bante sonkor ñi ku kaay, indi dessert. Ànd ak loolu lépp, avion bi naaw. Ma ne ah, avion am picc la, biir bi am put la. Tubaab bi bu mu nee muus ba jàpp piccam weñ di ko naawal, dugal ci biir bi ay jëmm di leen teral ci xeeti teral yu nekk. Kon bu Yàlla nee soo daaw yaa ngi ci puti picc di naaw ci biir àjjana, ñu war ko mën a dégg. Kon nag arwaaw soo daaw ci avion la ñu nekk ci àjjana. Mag ñi ñoom alxuraan nu mu gën a ñëwee rek nga gën di gis, di gën di xam, di gën di mën a firi. Waaye mag ñi yemuñu woon ci avion ba yëg ne picc am na piccam weñ muy won na nit ñi. Te billaay bu demee ci aéroport ba gëx li mu wonoon, Ñu jiitu nga waaru ne li nekkul woon ci biir, sans compter poids bi, te danañ fuddit ak moom jëm ko dara yëkkati ko daan lu tur Yàlla. Billahi, bu tubaab yi mënee loolu, marta Yàlla ci laa dégg ay bi ñu dem. Maa ngi leen di yëgal teel, du ma leen ko nëbb nag, amul xej ak seen. Sama ndimbal ak yéen mooy ngeen teel koo yëg. Ku lay bëgg a dóor nag, bett la ne la maa ngi lay dóor, day bañ nga saalit mbaa nga tëb. Moo gën doxale ginnaaw ne la yar fii bu la bett. Loo jàmbaar jàmbaar mën ngaa tëb, waaye Yàlla ne na yëgalal gaa yi neen ak lu ñu doon doon jullit kat empêché wul wala nag lu wën nekkum, dinaa leen coupé, dinaa leen tiitali, dinaa leen nattoo ñoom ñëpp, ku baax, ku bon, ku julli, ku mooy bañ a julli, yëpp laa ci yemale. Fokk ma di leen mosal bi shay'in ci tuuti tuuti lay doon nag, du doon lu bari. Tuuti ci lan? Minal xawfi, ci ragal. Duma deñ mukk nag di fa man maa ko bëgg. Ñu indi mu ne nag balaa maa naan ngeen naan koy teralaate da ngay kii. Gaa yi ko ne mos ñaari kaas. Ñoom ñu nga bëgg a def njàqu, ñoom rey nañ fi nit, fen nañ fi, naan sàngara, dal di jotee ndaw si nag encore. Ngoon jot, moteur yëpp paan. Ñu wax wax ismullah la sax mënu ñoo jóg fi ñu mënu ñoo buuse moteur bu ñu bàcc mu bañ a tàkk. Ba contre rappel jot, ñu ne ci àll bi. Am na sax ñu xisami Zora étoile polaire bii ñuy wax, am na ñu xam ne ñuy wax ni mooy ndaw soosa, ndax dafa jàng baat yi ka gaa yi wax, mu mokkal ko. Alors mu woyantu ko nag dem. Yàlla nag na leen naka mu waxoon naa leen ko tey motife ngeen ñaari yëfay am.